Maam ci sa wilaaya maam lam ñaanoon ci Palestine, Palestine lam ko ñaanoon, xeesalaat ko fii tey, xeesalaat ko fii tey. Wax leen allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Jaaduwul mukk ci fan yii, jaaduwul mukk ci fan yii ñu dajee dajewu lislaam bu taaroo nii, xam-xam wàcc fi, barke wàcc fi, sëtu Baay Ñas wàcc fi, ñuy borom yi ñaan ñu pare fàtte ñun Palestine. Kenn du ko nangu, du ma ko nangu man. Kon sëñ bi, ci sa toogaay bu tedd bii, ci sa jëmmi maam ji yaa xoolee, xam ne ñun ñoo toll nii, ñoo ñàkk toll. Fi laa yemale kàddu gi, di gërëm xale yi, di wax ne kullu aamin wa antum bi xayr, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Teel sa lumière bi nga génne sa caméra.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Boy, pusal pusal boy, pusal.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm ñaari xalifa, Mawlana Seydi Ahmed Tidiane ak suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, waa kër Cheikh Alhaji Omar Tunkara yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jiital ci nuyu bi al muxaddamul baraka al alim al allaama Cheikh Alhaji Omar Tunkara. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu mboolem kilifa yi fi nekk, di nuyu suñu waajur wala Cheikh Mohamed Bachir, di nuyu Seydi Masata, di nuyu waa Jamiyatu Saqafa wa Tanwiriya, di jiital seen président Cheikh Ahmadou Diago, di nuyu suñu soppe yi fi nekk yëpp te ñu xamoon leen ci dëkk bi, muy Cheikh Abdou Salam, Cheikh Abdoulaye Tunkara, demet ba mu jeex, ñu ngi leen di nuyu. Waaye maa ngi jagleel ci nuyoo googu suma xarit, suma soppe, muy Cheikh Souleymane Thiam, nga xam ne dëgg la, dëkk bi yàgg naa fee ñëw. Maa ngi wax léegi ñi ma àndal ci oto bi ne leen yoon wii ma jaar yàgg naa fee dox ak tànk ba agsi si dëkk bi, di jógee Taïba di dox di ñëw ba ci biir kër gi, nekk fi fanaan fi ba bët set ma delluwaat. Def naa ko ay yoon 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 yu bëree bëri bëri bëri. Kon ba may ndaw mën naa wax ne dëkk yi ma njëkk a dem gannaaw Taïba Niassène, xam naa dëkk bi ci la bokk. Loolu nag mooy yàgg naa ci dëkk bi, moo tax keroog ba xale man leen Tunkara sama Tunkara la, ndax bokk na ci dëkk yi ma njëkk a dem ci kaw suuf gannaaw Medina Baye, Taïba rek fii moo ci topp. Ndax foo ñëw 2001, 2000, 2001, xam nga loolu yàgg na, 20 at ak nangam, 20 at ku ko génnee sama at yi ko loolu daanaka li ci des bëriwul. Kon waaye Souleymane, Yàlla boole ma ak moom, cër bu ma am ci dëkk bi rek tey, ci ndawi dëkk bi rek Souleymane la, ndax mu ma bëgg te Yàlla rek tax, ànd gi ñu ànd ndeysaan Yàlla rek moo tax mu ma bëgg, xaw ma lu tax mu bëgg ma, man itam mu bëgg ma, xaw ma lu tax mu bëgg ma. Bëgg gi ma ko bëgg nag moo tax mu bëgg mbooleem ndaw yi nekk Tunkara, ndax xam naa ne ndaw yi Tunkara yëpp ni Souleymane lañ mel, ni Souleymane lañ mel, muy bëgg xam-xam ak dal ak tee ak am yar. Loolu dëgg-dëgg te damaa gis ci moom jikko ju rafet, mooy tawaadu, suufeel boppam. Souleymane nekk nañ kër Cheikh Ibrahima Wade, waaye amut.
Kenn ku wax ne Souleymane tooñ na ma wala xas na ma wala jëw na ma. Loolu nag jikko ju baax la. Jikko jooj nag ci dëkk bii la ko royee, ndax fii la juddoo. Kon lépp lu mu am ci mbaax rek fii la ko jëlee, fii mooy cosaan. Kon ñu ngi koy ndokkeel, maa ngi koy nuyu, di ndokkeel suñ xarit, suñ soppee Cheikh Ibrahim Tunkara ci xasida bi nga xam ne def na ko jëmale ko suñ xaq, waaye yelloowuñ ko, yelloowuñ ko. Loolu moo tax ma jël xasida bi tee ko pour wan leen ne leen yelloowu ma ko, ma wax leen kan moo yelloo li mu wax. Ki mu wax moom laa leen di xamal. Gannaaw ba mu defee xasal, jaar fi góor ñi doon jaar, mel ni kuy wax ak Layla te waxut ak Layla, jugee fa def taxallus bu rafet, hajartu Layla fa sirtul ana murtaxilan. Ma gàddaay Layla nag, mu jigee di laxas di dem ila adibin kasiril ilmi wal adabi. Kooku Baay Ñas la, kooku Baay Ñas la, mooy ki bëri xam-xam fi, mooy borom teggin. Am ki mu am teggin moo tax ba mu amee 21 at, téere bi mu njëkk a taalif, li mu ci njëkk a déclaré gannaaw ba mu ñu dénkee ci tariqa bi rek, def na ta'addubun fi zahiri batini bihi yuraqal maru lil mawatini. Nit lu nekkul ci yow doo ko wax, dafa ne ci moom. Teggin moo nekk ci Baay, moo tax mu dénk ñi teggin. Te teggin lu am solo la. Bu amutoon solo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yàllaa ma yar waaye rafetal na suma yar. Dégg nga? Kon ku bëri xam-xam ki nag, kooku nag mooy Baay Ñas. Kooku moo bëri xam-xam te da ngeen ci xam dara. Lizaaka, ngir loolu nag, kuntu madihan aylama al ulama. Ma loolu moo tax may tagg ki nga xam ne mooy kàng mi borom xam-xam yépp. Kooku moom Baay Ñas la, ndax fépp fu borom xam-xam yi daje rek moo leen man. Wa anzimu shi'ra ana rawnaqa zahabi. Daal di nose woy yoo xam ne woy yu rafet la, dafa rafet ba mel ni urus. Ma taggee ko kon cheikhun hawa al ilma fi atrafi burdatihi kama hawa al majda fi l atrafi wannasabi. Kooku Baay Ñas la. Ma tagg sëriñ bi nga xam ne hawal ilma, maanaam làq na mbooleem xam-xam yi ci burdaam bi. Ah, burda kenn du ko sol mu rafet ku du Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Kooku rek mooy borom burda bi, borom burda bi kooku Baay Ñas la radiyallahu taala anhu. Ndax lu jiitu moom kenn xamutoon burda fii ci Sénégal, waaye moom moo sol burda mu rafet lool. Hay burda boobu làq na mboolem xam-xam, ni ko mu làqee askan wu tedd, noonu la burdaam bi làqee xam-xam. Kooku nag, haa, yëgal ne kooku ma lay wax, zaaka kooku qudwatuna, mooy suñu royteef ñun ñëpp. Benn royteef rek la ñu am, mooy Baay Ñas radiyallahu taala. Wax na ko ci benn lettre am ne nañ leen roy yonent bi, ndax Yàlla wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axira. Yàlla wax na ko, waaye mu ne na ngeen roy yonent bi, bu ngeen ko mënul ngeen ñëw ngeen roy ma sax man. Kon moom suñu royteef la, moom suñu roy moo ñu gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te dem di roy yonent bi sallallahu dafay sori, moom nañ ko roy rek, buñ ko royee rek roy na yonent bi. Ida saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu. Waaye wax na feneen la in fa in azza luqyaahu fal aqdaamu daiman ala sunnati lhaadi ala gayra muayadi. Ndëgg yi su fekkee ne jafe na pour ñu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daiman sama ndëggu, sama tànk maa ngi ko teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunna yonent bi. Kon kooku buñ ko royee yoon, kon bàyyi moomu qudwatuna. Haa zaaka, haa yëgal zaaka kooku malja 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 ana, kooku mooy suñu wéeruwaay. Mu wax wax joo xam ne dëgg dëgg bàyyi rek moo ko faaqal mashaayiqa fi tafsiri wal kutubi. Kooku Baay Ñas la. Faaqal mashaayiqa fi tafsiri wal kutubi. Ah, loolu bàyyi la, moo kawe sëriñ si yëpp ci xam-xami tafsir ak ci téere yi. Loolu amul sikki sàkk. Waaw, nee na xallaw ni wakkaatu bal wa jafaw inni aqra'u dhikra aarif, inni aqra'u dhikra aarif. Bañ nañ ma, noonu nañ ma, béccingal nañ ma, wax nañ ma, waaye inni aqra'u dhikra aarif. Maa ngi jàng alquran waaye xam naa ko de. Maa ngi jàng alquran, moom Cheikh Ibrahima ne maa ngi jàng alquran waaye xam naa alquran.
Mufassiruna yëpp moo leen man, te ñëpp gàgganti na leen. Kooku mooy Baye Niass radiyallahu. Moom rek lañ dégg ci tafsiram mi ne Jalaal ndëggum rëcc na ko fi. Lu jiitu Baye kenn ñi mu wut a gàgganti Jalaal, waaye bul yaakaar ne Baye Jalaal rek la gàgganti de. Bëri na ay hadis yoo xam ne Baye moo ko corrigé defaraat ko. Bëri na ay aaya alquran yoo xam ne gars yi firiwuñ ko, moom moo ko firi. Boo demee léeg-léeg Ibnu Kasir wax, mi ne ko déedéet fii nangam nangam, léeg-léeg keneen wax, Ruuxul Bayaan léeg-léeg mu indi benn xissa, bàyyi na ko déedéet, Ruuxul Bayaan lañ ko jëlee waaye wérul, nangam ak nangam. Kon corrigé na ku ne, corrigé na ku ne. Kooku faaqal mashaayika, moo kawe sëriñ si yëpp. Waaw, wa qad fuxtu fi l irfani man kaana yaarif. Kooku dafa kawe ñëpp ci xam-xami tafsir. Moom rek ngay dégg muy tafsir ba ci yàgg indi la aaya boo xam ne nee na mufassiruna bi firiwu ko, firiwuñ ko, waaye moom firi na ko. Fa darabna ala aadaanihim fil kahfi sinina adadan. Boobu bàyyi nee na mufassiruna kenn firiwul baat boobu, hatta Jalaal sax firiwu ko, waaye moom moo ko firi. Kon faaqal mashaayix fi tafsir yi. Waaw, nga dem ci beneen laaya yoo xam ne mu fas ba hatta Qahira dañ wax ne mooy capitale xam-xam, Égypte mooy capitale xam-xam. Ba tey laaya jooju ñoom ñëpp dañ cee gàgg, seen ndëggu daf faa tarxiis. Wa laqad amat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbi. Loolu mufassiruna yëpp waaye dañ cee gàgg. Bàyyi nee na déedéet, laaya ji dafa am taaqir ak taqdim, moom moo ko firi. Dem leen ci tafsir bi danga ko gis, sourate Yusuf. Kon faqal mashaayixi fi tafsir yi, ah kenn du bàyyi. Wal kutubi ak téere yi, ak téere yi. Moom rek lañ gis moom Cheikh Ibrahima mu firi ci loxal ci olof, waaye firi ci loxal arabiya. Lu jiitu moom kenn ñemewu, kenn ñemewu. Ku juddoo fii ci xur wi, Taïba Niassène gii, Taïba Niassène gii la juddoo fii, fii la juddoo, fii la juddoo, même pas 3 kilomètres nga àgg fa léegi. Kooku nag dem ba jommal ñëpp ci xam-xam. Nga gis kuy déglu tafsiram wala nga topp tafsiram, da nga xam ne faqal mashaayix fi tafsir wal kutubi ak téere yi, téere yi bind ci àddina bi, yi bind lu ne wax na ci, bàyyi lu ne wax na ci, lu ne wax na ci. Majaal boo dugg rek bàyyi wax na fa, am na lu mu la ci jàngal loo xam ne nag la dégg. Kon moo doon firi loolu dama ciy fanaan. Faqal mashaayix fi tafsir wal kutubi, loolu Baye Niass la, Ibrahima Dugal, loolu Baye Niass la. Moo tax ma ne aani bihi Barhama Abdullahi, waaye pas maam Alxaaji Muntaqa. Waaw, laa lan tara misluhu fi l ujbi wal arabi. Ku mel ni moom ci ajam yeeg ak arab yi amut. Waaw, ku mel ni bàyyi ci arab yeeg ajam yi amut, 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 te du am mukk. Dem na sax ba ci yàgg moom di sant Yàlla ci tëbb ak yonent yi, wala ab sarat aynaaka misliya sairan suluki wa jazbi wal ulumi fuyudu. Ndax sa ñaari bët yi mos naa gis ku mel ni déedéet, kooku la bàyyi la, Baye Niass la, ku mel ni moom te du am mukk nag. Keneen du mel ni moom. Waaw, keneen du mel ni moom. Ku mel ni Baye dootul am ci àddina bi. Jeex na, jeex na, jeex na. Baye Malick Thiam ne benn la woon, jeex na, bind na ko, damm na xalima gi, jeex na, keneen mënta ñëwaat. Looy jéem yow taalibe bi ak yow sopp bi mooy fexeel noo ko bëggee ak noo ko liggéeyee. Loolu rek moo lay jëriñ. Waaye pour roy roy lu bàyyi ba mu déedéet, loolu mënta nekk. Moo raw ñëpp ci xam-xam, dinaa ko wax ci kaw. Moo raw ñëpp ci xam-xam, moo raw ñëpp ci njub, moo raw ñëpp ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo raw ñëpp ci tedd, moo raw ñëpp ci tabe, moo raw ñëpp ci lépp lu nekk rek. Bàyyi moo ci raw nit lépp nag, moo ci raw nit, te keneen du mel ni moom. Am na benn waay bu réer sax teg na bàyyi mbiram mbiri programme. Déedéet, bàyyi mbir la ci mbir yàgg. Naari gànnaaru keroog muy xool ñëw kër Maam Alaaji Abdoulaye, ku ne mu xool ku ne, ba mu ñëw ba ci bàyyi dem ne cheikh nun min shu'unil haqqi faqat, mu jeex tàkk. Kii daal mbir la ci mbir Yàlla, mbir Yàlla yi nag kenn xamu ko, kenn xamu ko. Ibou Diouf nee na ko ñes yërëm ñu wax ñi koo doon, ñes yërëm ñi wax ñi koo doon, wax ma koo doon. Ñey wu mag bi boof ci biir xaaf yi ndaw lu tumurànke. Ñes wax ma ci ban baxru ngay naan, ñes wax ma ci ban baxru ngay naan, ko kenn xam. Waaw, ku mel ni moom dootul kilimaan kànk góor bëri bokkul barxaama doomu aadama.
Ilimaan kan góor bëri bokkul barhama dooma ñooñu ñu ngi kiituñ ci féexlu si. Kon kooku, kon Baye Niass moomu, Baye Niass moomu radiyallahu taala anhu, waaye bahrul maarifi wal asraari jumlatiha xaawil makarimi wal anwaari wal rutubi, loolu Baye Niass la. Bahrul maarifi kooku Baye la. Misri daf koo xool ba ci yàgg ne bahrul miyaahi kafa minhu sharaabu, waaye nag wa min bahril maarifi laa yakfi siwal garaq. Kooku mooy bahrul maarifi, Baye la. Cheikhaani kon daf koo xool ba ci yàgg rek ne bahrul miyaahi minhu sharaabu, ma kafa minhu sharaabu, maam doy na rek, maam géeji ndox nga mar dama rek naan, boo naanee rek man de mënoo jàllale wàlle rek, loo mar mar maral 10 fan boo naanee ba mànd rek doyal na. Bahrul miyaahi kafa minhu sharaab, waaye nag wa min bahril maarifi, Cheikhaani ne laa yakfi siwal garaq. Bahril maarifi moom xuus ci biir rek, labal rek, labal ci biir rek. Bahrul maarifi kan la? Bàyyi la. Moo tax mu ne waqad fuxtu fi l irfaani man kaana yaarif. Waaw, fa mu ko jëlee moo solo. Raqitu zural irfaani jubtul mafawida ila al hadarati al ulya walil faydi haisa, walil faydi haisa. Dafa affaire bi fu mu ko jëlee moo sori, dafa laxas dem, dafa laxas dem. Moo tax coono bi mu ci daj moom bàyyi, coono bi mu ci daj nga xam ne dagg na àllay tonge yi. Raqitu zural irfaani la wax, éeg naa ba ci njollaxtaan la. Kon su fekkoon ne garab bi laay misaal, éeg na ba ci cat bu mujj ba. Kon xoolal fi mu jaar yëpp, bànqaas yi mu jaar yi mu traversé ba àgg ci njubu la. Zural irfaani, raqitu zural irfaani, ba nga fa demee loolu mi ne jubtul mafawisa, ma dagg ay àllay tonge yi nag. Àll bi bëri woon na ay montagne, bëri woon na ay xeer, bëri woon na leen, ndax ñi ko bëggoon ñoo bëri. Ñëpp ko doon ñaan, ñëpp doon ñaan pour nekk borom faydu bi, ñëpp ko doon ñaan. Abdoulaye ibn Haaj ñaan na ko, Mouhamadul Hafiz ñaan na ko, Cheikh Omar Fouti ñaan na ko, ñeneen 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 ñaan na ku nekk bëggoon ngaa doon mu nekk, hatta ba ci waa Sénégal. Waaye Cheikh xool ko ba ci yàgg nga ko jël na, jëlal faydu bi may la. Moo tax mu ne zaka sirru zakal barzaq wal faydu xabaani. Ki nga xam ne mooy sirru bi, mooy mbóot mi, mooy barzaq bi, moo ma may faydu bi. Kon dafa jaar ci ay yoon, éeg montagne, wàcc, éeg ci ay ran-ran, jàll fa, dem ba ci kaw nag. Ba mu ñëwee nag mi ne walil faydi xaisa, ma làq faydu bi indil ko sama ñi. Moo tax ñun amuñ benn coono pour àgg ci Yàlla, ñun toppam déedéet, ndax coono bi ñu waroon a am daf ñee ne kafaytu sihaabi fi tariqi anaha wa kulluhum bil jazbi naala munaha wa lam yakun lil aqtaabi qabliya mislama bisal abdi faydin yaruqu sana wa ashkuru rabbi laysa sirriya aqiran fa asgaru atbaa'i nii la fana. Kooku coono bi ñu waroon a jaar, jaar ci montagne, jaar ci ay ran-ran, jaar ci ay pakk, jaar ci ay ñal, lépp bàyyi daf ñu ko teel. Kafaytu sihaabi la fi tariqi anaha. Waaw, ba nga lemee nag loo mi ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaq li kulli muridi alwasli lil xaq bil xaq. Kooku bàyyi la. Kon bahrul maarifi wal asraari jumlatiha xaawil makarimi, loolu bàyyi la. Bàyyi moo làq teraanga yi, wal anwaari ak leer yi, wa rutubi ak daraja yi. Waaye mu dem ba ci yàgg mi ne barrun latifun rashidun aalimun fatinun, loolu bàyyi la. Moom mooy jëmi mbaax. Wax na ne wa an taalamu an fi lxalqi ana alayhimu mada dahri minhu wal baidu kaman. Kooku bàyyi latifun. Ah, ñëweti gi am ci bàyyi bu ma ci doon wax sax, sëriñ bi nettali ma ko, suma sëriñ Seydi Mawlana Cheikh Mouhamadul Aqib. Kon jotaay bi dafay gudd. Rashidun, waaye jub gi nekk ci moom, loolu du caaxaan. Maam Alaaji Usmaan liggéey loo bàyyi, liggéey liggéey ko liggéey bu rëy, du ma ci dugg. Bàyyi ne ko boo paree dinaa la defal lu rëy, dinaa la jox mbaquus. Bàyyi pare di xaar. Xam nga mbaquus boo ko déggee doo xam lan la mbaquus, da nga xam rek lu neex la waaye xamoo lan la. Boo paree dinaa la defal loo xam ne kenn mësulu koo def, dinaa la defal mbaquus, dinaa la jox mbaquus. Sëriñ bi moo ko nettali. Bi mu paree, moom demee ba liggéey pare ne tey rek dinaa am bu mu paree, bàyyi Maam Alaaji daf koo ñaanal ne ko doom, Yàlla na Yàlla jubal. Imaam Hasan nee na ci jamono bàyyi mi ne ah sama bàyyi man li mu ko liggéeyal ma teg ne mi ne Yàlla. Bàyyi mi ne ba mu demee ba naar yi ñëw, awsa yi ñëw, Yoruba yi ñëw, wolof yi ñëw, bambara yi ñëw, arab yi ñëw, ñëpp ñëw, te ay jigéen ak góor yëpp bokku ci. Mi ne sama ñaan gi ma sama bàyyi ñaanaloon dëgg dëgg mooy ñaan, ndax boo jubut doo mën a téye mbooloo, foog nga jub. Da Ngay jub mën a téye mbooloo mi, waaye boo jubut nekkal xamal lu la neex ci àddina, del fanaani xaybu di gàggantikoo ca xaybu ca lawil mahfuz, waaye boo jubut benn njëriñ. Kon bàyyi moo jub, rashidun aalimun fatinun. Waaye li ma ci neex nag nga xam ne moom soxla naa ko, maa koy jël, mooy muridu barhama. Waaw, muridu barhama Ibrahima Tunkara jël naa ko ci xasida muridu barhama. Loolu laa bëgg ñaan dund ci dee ci, mooy nekk taalibu Baay. Loolu laa bëgg, loolu moom jël naa ko ci xasida muridu barhama ma mahdudun min an nuxabi, loolu jël naa ko. Lakal manaaxibu, loolu bàyyi la, laa tuxsa li kasratiha wirista majdan min al ajdaadi ka shuhabi, loolu bàyyi la. Waaye fi may tëjee mooy ñaari bayt yi nga xam ne wax na ko suñ xàqate yelloowuñ ko. Kam min sagirin yura fi ljahli muctaniqan lawlaaka ma arafa arrahmana. Bàyyi Ñas, bàyyi bu tax moom kenn du xam Yàlla. Waaw, kenn du xam Yàlla.